Bon, au fait Songane dañu ñëwoon.
Waaw.
Comme Yàlla dafa dogal am taw bu fort bu fi am. Yàlla dogal am ay kër yoo xam ne dañoo nekk ci biir ndox. Te itam Diourbel toog nekk quartier boo xam ne wax dëgg lépp lu président Macky Sall woote ñu jug ànd ak ñun. Moo tax ñu ne ñun itam comme lii am na, comme niñ koy defee saa su ne, ñu ne dinañu ñëw masawu waa kër waa dëkk bi. Moo tax ñu xool famille yi nga xam ni dañoo am ay jafe-jafe, ñu ut ceeb, diwlin ak suukar pour jàppale leen si li nga xam ne moom mooy seen dund. Waaye itam si wàllu ndox mi itam am na pompe yoo xam ne joxe nañ ko préfet, dinañu fexe ba pompe yooyu ñëw fi. Bu ko defee ndox mi nga xam ne moo nekk fii ñu mun koo dindi si biir kër yi, bu ko defee nit ñi mën a amaat seen jàmm. Masaw di wax daal ne ñun ñu ngi si seen ginnaaw, ñu ngi si seen wet. Lépp lu ngeen soxla su ba ngoon te ñu am ko, bu soobee Yàlla nañ fexe indi ko ngeen jot.
Kii nag moom Baye Ndiack wax dëgg damaa bëgg ngeen ñaanal ko quoi. Moom lu xew rek, sincèrement lu xew rek, lu xew non bi Ndiaye ak ñi mu àndal ak docteur Soumaré ñoom ñëpp. Docteur Soumaré la ak ñi mu àndal. Lu xew lu ne, corona bi gis nga nam demee woon, suukaru koor ba gis nga nam demee woon, lu xew rek mu ñëw dugal ci loxoom. Ñaanal leen ko yéen paa yi.
Moom loxoom mosu fee jóg.
Waaw, c'est ça, voilà.
Waaw. Kii kay moom damay dégg affaire am depuis ci coupe ba ngeen jëloon boobu ba léegi.
Voilà, très bien, voilà,
Jarul ñaan, Yàlla moo leen di fay. Yàlla rek moo am pay, moo leen di fay, Yàlla na leen Yàlla fay ngeen gi pay. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Ndiack.
Ndox mi fekk ma fi daal.
Ndeysaan.
Comme ça ñu bokk ngaccandoo ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mais bon, Comme xat-xat yi moo tax ba mënu ma woon ñëw jour boobu.
dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Moo tax ma ne après naa ñëw. Parce que xam naa ndox moom bu ñëwee mën na yóbbaale ay bagages, mën na yóbbaale lu bari.
Dëgg la kay, dëgg la.
Comme bakkan damu si rek. Sant Yàlla.
Sant rek, waaw, sant Yàlla, sant Yàlla.
Voilà, donc vraiment yow yaa ko moom, mu ngi noonu.
Waaw kay.
Nga jox ko waa kër gi.
Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Aussi ñu sànni dara.
Yàlla yokk xéwal bi.
Amiin, amiin.
Barke Alxuraan, Yàlla kontaan nañ moom. Vraiment kontaan nañ trop trop trop.
Léegi lii ñan dañ koy jox?
Waaw, mooy li ma ko limal nii rek. Fii moom
Waaw, moom mooy délégué de quartier. Ah.
Maa fi ne woon rek.
Moo ko fi newal. Bon, léegi man maa ñëwoon pour masawu leen si affaire mbënd bi. Man la docteur Soumaré. Donc comme président Macky Sall dafa wax ni képp kuy doomu Diourbel na nga génn jàppale ñi nga xam ne ndox mi dafa yàq seen kër. Loolu nag, comme ni ma ko waxee sànq, préfecture am na ay moto pompe yoo xam ne jox nañ ko préfet. Dinañu xool nan la ñuy fexe ba ndox mi génn. Waaye ku nekk ci ndox itam mun na am sa dund wala sa ay bagage am lu ci yàq. Moo tax ñu ne woon dañ indi ceeb bi ak diwlin ak suukar pour dimbalee leen ko au moins li nga xam ne dina mën a nekk dund benn weer pour que ñu jàppale leen ko. Donc loolu moo taxoon ñu ñëw. Bi ñu ñëwee itam am na ñu ñu waxal pour ñu jox ñu ay kër. Bu fekkee dafa am kër yoo xam ne dafa des itam, après dinañ ko xool ñu fexe ba ñooñu itam ñu mun leen jàppale ba nga xam ne li leen dal ñun ñëpp ñu ngi leen siy masaw.
Mun nga doon doomi réew mi, waaye nag fàtte ñu, waaye defuloo loolu. Yal na la fi Yàlla bàyyi. Munoon naa fàtte.
Ma ne kontaan rek xanaa.
Kontaan rek.
Yal na la Yàlla.
Suñu xol sedd na guy. Mu am ko lu mu bëgg rek nag Yàlla na ko yomb.
Lii du tey dong la ko def, ndax mën na ne depuis mbas mi ba mu amee ba léegi vraiment mi ngi dox ak tànkam di nemmeeku nit ñi, di génn ci ñaqam di dimbale doomu aadama yi. Te ñun ñu mel noonu lañu soxla. Vraiment kontaan nañu. Buñ fekkoon ne am nañ ñeent ñu mel ni moom ci dëkk bi, néew si doole yi duñ jaay dara, ndax li apt la boo xamante ni kenn ku ci nekk war nga cee roy. Ndax bu ko neexoon nit li ko Yàlla may mu yemale ko ci boppam ak i bokkam, ndax gis nañ ko fi. Kon nag Yàlla mi nga xam ne jeexlewul dara, tëlewul dara, moom lañ lay bàyyee. Te lii nii du doon asaaraan, du doon asaar, ndax vraiment bu fekkee dëgg la la Yàlla bëgg, yitte woon nañ ko lool. Kon nag sant nañ la ba ci kanamu Yàlla, sant mbooloo mi nga xam ne ñoom nga àndal. Naa ñu bàyyi la ak Yàlla ak yonent bi nga xam ne ñoom rek ñoo am fay. Ñu fay la te kattanal la ba lépp loo xamante ni moom nga yóotu rek suñu borom jàppandal la ko ba nga jot. Sant nañ bu baax a baax. Yéene bu ñu sañoon nag fi mu toll nii tey ñun li suñu bëgg-bëgg wóor na sëñ Bamba laax ni ñu dem nga jiite maire bii di ñu gën a nekkal, ndax toll noonu ku ko teg ci say loxo gëm naa ne ñun askan wi dootuñu sonn. Kon nag ñun waa koñ bi dañ koo war a jàppale, dañ ko war a jàppale te Yàlla tax. Waaw, ndax kii am juróom di ko bokk ak yow, kooku noonu bu amee fukk da koy bokk ak yow. Te lii nii lii mu def nii du lu ndaw quoi.
Ñu dajal ñëpp. Waaw, mais vraiment El Hadj laa waxoon, ma ne ko léegi xoolal ma dans les coins. Waaw, s'il y a vraiment des familles impactées, comme ça ñu mën leen jàppale. Donc il y a am na du riz, bon, mi ngi si biti ah. Donc waaw, mi ngi si biti ah, je pense que tu peux voir ça. Voilà, au moins.
Gis nga même buntu maa ngi dafa recommencé quoi. Mais heureusement, bon, gis nga. Gis nga, dama mujj fi mu ne teg ci ay été.
Ah oui, non, c'est vrai que. Ouais. Baa ngi ci jàmm. Ça va, alhamdulilah.
Moom kay day voilà. Waaw.
Kii moom kii ba may nekk xale.
Waaw.
Moo doon ñawal. Leen yónnee.
Man de kaay dugg sama kër.
Waaw, naa leen yónnee ay bagages. Waaw, donc même bu dee ciment ak fer. Dinaa fexe daal fii ak lundi. Waaw, am loo xam ne El Hadj dina ko indi. Waaw, vraiment pour ñu mën a, parce que lii moom doy na waar trop.
Sama kër man la ndox mos mais dafa
Daal dañu am lu ñu fi yónnee, parce que yéen moom xam naa li ngeen gën a soxla mooy xëy na lu leen jàppale ba ngeen taxawalaat bi.
Loolu de mooy problème.
Waaw, mais bu soobee Yàlla daal, comme El Hadj moo koy liggéey, dinaa si jokkoo ak moom. Fii ak altine bu soobee Yàlla dinañ fi yónnee ay bagage, incha Allah. Da ngay jàppagum si lii.
Waaw, alhamdulilah.
Ah waaw, ba fii ak altine rek.
Waaw.
Comme xam naa da ngay soxlawaale ciment ak yooyu.
Waaw, ciment ak
Waaw, xanaa ak ay zinc ak yooyu.
Voilà, yow nag loolu.
Bu soobee Yàlla daal dinaa si waxtaan ak El Hadj. Waaw. Lii mooy bu imam.
Ana Babacar? Ana Babacar mi nekkoon fii ci biir?
Mat na léegi. C'est bon quoi.
Ana Babacar? Ñëwal jël bi.
Kon c'est bon.
Waaw, c'est bon,
Boy. Boy. Ma gerte la.
Waaw, dafa tooy, yi yàqu na.
Ok.
Waaw, ça c'est le mil.
Loolu la gerte.
Waaw, gerte la. Gis nga ko tuuti sax des. Bon, heureusement sax dama ko nu weer nii si bâche bi. Yëpp dafa tooy.
Ça c'est du mil quoi.
Waaw, c'est du mil, waaw.
Lii nag
Waaw, li engrais la, urée la.
Urée bi.
Ah, urée bi aussi dafa yàqu quoi.
Yi mujj sauvé quoi, mais yi sa seey yi gisoo.
C'est bon, voilà, donc allez.
Merci.
Waaw, ñoo indi lii vraiment pour jàppale la si mbënd mi.
Waaw.
Waaw, donc xam nañ ne moom temps yi affaire yi métti na.
Waaw.
Moo tax ñu ñëw daal jàppale leen ci quoi.
C'est vrai.
Yàlla taxaw leen bu baax a baax.
Amiin, amiin, yàlla yàlla fay.
Jërëjëf.
Merci, kontaan naa.
Jërëjëf. Yaa ngi dóoru baax.
Waaw, maa ngi.
Boy, maa ngi ñëw seen.
Yàq yàq bu lu bari.
Waa, xaaral ñëw.
Ok, d'accord. Ah mais c'est normal rek quoi. Nawet moom foog mu am affaire yi, et puis ren moom ndox mi dafa bari quoi. Lii pour jox leen ko.
Waaw, vraiment, vraiment, merci, vraiment.
Tuuti na trop.
Non, xeebuñu ko.
Waaw, mais nag bon, pour ñun c'est un geste boo xam ne dañ ko def rek pour compatir. Waaw, wax rek ñun ñëpp ñoo bokk Diourbel. Voilà, bu si kenn nekkee si naqar aussi, ñëpp dañoo war a ñëw jàppale ko.
Tout à fait.
Waaw, donc moo tax ñu def geste bi.
Vraiment merci, vraiment merci. Ah, ça.
Ah d'accord. Guèye.
Guèye Guèye Guèye.
Ah Guèye Guèye. Waaw, Guèye Guèye.
Ndimbal bu baax a baax war na ndax ndox mi chaque année fii ndox mi dina fi nekk presque ba nawet bi jeex, surtout ça. Naam, soxla nañ diwlin, soxla nañ ceeb, soxla nañ saabu, soxla nañ meew, soxla nañ ay mat la ñuy tëdd amatu, surtout ça. Tey jaboot mënul tëdd ci suuf. Yéen lañu yaakaar na yéen suñu Macky Sall fii, ci yéen la ñuy topp, yéen la ñuy teg suñu bët, yéen la ñuy xool, yéen la ñuy xoole Macky Sall. Suñu kii nii nañ ko defar te kattanu Yàlla. Xeebuñu li ngeen di def, naw nañ ko lool.
Nekkul na ñun tey doon lañ ànd ak moom. Suñu tuubee daf ñu faa fekk ak lu nekk. Kon tey bu ñu fekkatee fii, man war naa am fu ñu ko mën a seedeel, ndax nekkul ne fii rek laa gisantee moom, daf ñu fekk suñu turu as obo bee defal ñu fa teraanga te taxu tam mu bàyyi ñu, ndax ñun lu ñu nekk mu ngi ci. Assumé bi mu amee seexam yi daf ko jël en charge. Ñun ñi bi ñu ko doon jooyal dañ ne ah, docteur Soumaré kat jël na ko ñetti doom ku ko am. Ñun ñi mu yoroon suñ mbootaay dañ doon xalaat nuñ koy dimbalee yi, mais dañoo toog suñu xel dara ñu ne ah, docteur Soumaré kat jël na asu en charge. Loolu tamit moo ñun dara loolu dara mënu koo fay. Ak tamit ñi nekk ci naqar muy foofu indi dara tamit nga ñëw defal ko tamit dafa neex. Ñun suñu amoon keneen ku mel ne yow fii tamit duñ wax dara, ñu ngi lay sant di la gërëm.
D'accord. Nemmeeku la. Waaw, boo ñëw nemmeeku itam.
Dañoo doon duñ ñëwee loxo neen, waaye am na kër yoo xam ne dugg nañ fa, xëy na soxla nañu ciment, soxla nañu fer. Mais li nga wax itam, parce que ndox bu yóbbu bassan, yóbbu mat la, il faut ñu jàppale ñu fa nekk. Mais li gën a am solo itam mooy ñu fexe ba xool yoon bii ndox mi di jaar, nan lañ koy canaliser ba ndox bi di mën a di dem feneen, ndax loolu mooy solution bi définitive bi. Waaw, man ak gis naa préfet sànq doon ko jox ay moto pompe pour Diourbel yëpp, mais su ma ko gisaatee, bu soobee Yàlla, dinaa wax ak moom, bu ko defee yoon bi itam ñu bàyyi ci xel. Tëdduwaay yi moom, bu soobee Yàlla, fan yu néew dinañ fi yónnee ay tëdduwaay. Oui.
Et on doit faire pour lundi prochain, Inch'Allah. On doit préparer un examen.
Vous avez préparé un examen, vous avez perdu tous vos habits.
Ouais.
Ah oui, donc ça, vous avez besoin d'une aide en urgence, quoi.
Oui.
Alors, je vais vous remettre une petite somme. Certainement, avec ça, vous pourrez trouver quelque chose pour lundi.
D'accord.
Hein, en attendant qu'on trouve une solution. Fan ngeen dëkk dans le Sénégal?
Mbour.
Vous êtes de Mbour. Ok. D'accord. On va vous appuyer avec une petite somme d'argent. Comme ça, vous pourrez acheter quelques habits pour aller à l'école lundi.
Parce que je les ai appelés d'urgence pour qu'elles puissent
Ticket yi la njëkk a jooy ba mu ñëwee, ticket resto yi la njëkk a jooy kii.
Ticket restaurant.
Moom la njëkk a jooy.
En plus.
Dama jógoon ticket resto pour un mois bi, xam nga.
Un mois.
Après bu ñu jëlee après Macky Sall ba mu ñëwee ñu dem.
Seen ticket yëpp
Am dama ko fee bàyyi.
Khadija.
Mais ma ñëwee dama fekk ticket yëpp.
Il te faut aussi des tickets.
Khady.
Ok. Ah, xam naa la de, xanaa da nga naan gëj a.
Ah, en tout cas, merci parce que man maay seen tuteur, man maay seen maay hébergé. Et je crois que ñoom aussi elles vont rendre compte aussi également à leurs parents, parce que vraiment depuis bi ñëwee ba léegi ñu ngi woote, ñu ngi kii.
Bon, on est ensemble, hein. Elles sont à Diourbel. Donc nous, nous sommes des responsables ici à Diourbel. Voilà, donc on a été étudiants comme vous. On a été aussi à Dakar, laissant les parents ici. Voilà, souvent on est dans des difficultés ou dans des situations très compliquées. Voilà, ce sont uniquement les personnes qui sont autour de nous qui peuvent nous aider. Voilà, donc c'est pourquoi je vous ai offert chacune donc une petite somme. Voilà, j'aurais voulu faire plus.
Non, c'est très significatif.
Voilà, voilà, mais bon, j'aurais voulu faire plus, mais bon.
C'est très significatif.
Prenez ça, achetez quelques habits, achetez des tickets de restaurant, et puis tenez fort, hein. Voilà, le reste de l'année, c'est pas beaucoup.
Merci beaucoup.
Voilà, et puis en tout cas, bonne continuation.
Merci.
Hein? Voilà.
C'est très, c'est très.